Laataa keneen di ñëw, yaay booy, fi ma tolloon sànq mooy est-ce que mën nañu xaar tey jii comme grève de la faim bi takk na fii ak ñuy jëm gàmmu yu demee noonu, dëkk bi nag mën a nekkaat ci jàmm, ñu jëm ci ay élection? Mais yaa ngi wax ni élection bu leer gisagoo ko fi.
Waa, problème bi mooy bëgg a bàyyi ni ba pare bëgg ko teg ci condition. Bàyyi warul am condition. Président Macky Sall bi mu fa amee ak Ablaye Wade problème, bi ñu xasee ba arrangé, arrangement bi amul benn condition. Parce que amoon nañ fi jàppante ñoom ñaar, ñoom ma dikkee ñaar dox ci, ay kilifa dox ci. Sëñ Baara teg ci tànkam te bàyyi bu amul benn condition la woon ci moom. Kon war na mën a bàyyi Ousmane Sonko ci bàyyi bu amul benn condition, parce que bëgg yor réew àndul tam ñu lay bundu xataal wala ñu lay baare ci dara. Parce que fii ñoom lépp lu ñu fi yàq rek, muy gouvernement bi, muy ministre de l'intérieur, muy ministre de la justice, war nañ ko mën a defaraat tey, profitoo ko. Defar ko lii muy nekk seen dernier coup, seen dernière chance pour ñu réconcilier wu ak sénégalais yi. Parce que lii nii bu ñu ko defee, sénégalais yi lañ ko def, te bu ñu bëggee am ay élection yu mucc ayib te am jàmm ci biir Sénégal gii, dañuy bàyyi président Ousmane Sonko mu nekk ci jàmm. Président Macky Sall ut consensus ak waxtaan boo xamante ni mooy la ma doon wax, lépp ci waxtaan lay mujj, te mi ngi nii Chérif. Ñëpp gis nañ ne tey sëñ Mountakha waxtaan la woote. Te lu dul wax lu jógee ci waxtaan rek mënta baax. Te président Macky Sall ba mu fa amee jafe-jafe, waxtaan la ñu woote. Sëñ Baara toog, kilifa àdduna yi toog, sëriñ si toog, ñu toog waxtaane. Kon pourquoi pas président Ousmane Sonko mii nga xam ne rayul, tojul, deful lenn. Fii lañ gisoon tey Moustapha Niass gàddu ngandam xeeram, ñii gàddu seeni mer, gàddu ku ne am sa yëf yoo xam ne moom nga gaanuwa, moom nga gànnaayoo. Sénégal mel ni tulleeg màlle. Sagam xeex booboo jeex, bii mën naa jeex. Nanu delloo si xale yi te xam ne Yàlla lu mu mayee lu ne, bu xëyee di ko nangu, da koy nangul boppam te kenn du ca mën dara. Kon nañu jàmmalante, jàmmoo. Sénégal moo laaj ñu am jàmm. Doomu Sénégal yi sonn nañu, amuñu benn njëriñ loo xam ne njëriñoo ko sunu réew, lekkatuñu sunuy jën, naanatuñ ndox mu baax, parce que Touba ñëpp gis nañ ndox mi dafa mel ni café. Ku dugg ci internet bi nag lu ne fàng kenn du ko jeex, duñ ne ndox mu baax am fa. Mais ku amul les gros moyens, même Sénégal, Dakar fii, boo amul moyens yu baax, muy Kaolack, muy feneen foo mënta dem, boo amul moyens yu baax jënd sa eau de source, doon naan ndox mu baax. Sénégal ndox maa baaxul. Fii ñun jigéen ñi xam nañ lool. Boobu jëlee tey siwo Silatex bu weex, root sa ndox, fanaanal ko, bàyyi ko 2 fan, boo yeewoo di nga fekk nëx-nëx bu ñuul kukk ci suuf. Te lii calcaire bi dafa bëri ci ndox mi. Kon nañu xoolaat ñun Sénégal nan la ñuy def ba sunu anam ci ndox mi nga xam ne bu bon bi ñu naan, feebar yu bëri nag yuy yóbbu nit hôpital tey ñuy feebar, ci ndox mi ñu koy naane lay jóge. Da ngay gis góor wala jigéen bu ci waññaaru di la jàmbat méttitu biir woo xamante ni tey bu ñu taxawee def ci scanner doo gis lu koy métti. Boo demee ci sunu classe sëriñ si nga xam ne dañoo njublan jubuñu, naan la dañ koo liggéey, dañ koo nangam, fekk da ngaa naan ndox bu bon. Muy ndox mi nga xam ne am na calcaire, xasaw na xunn, ndox moo xam ne nëx-nëx la. Ndox bi am Touba ñëpp gis nañ ko, robinet yi ubbeeku. Tey am na ci loo xam ne bu nekkul woon waa Touba ñoo koy wane, dañ naan manipulation la wala dañu mën a bëgg saboter màggal gi, parce que am na ñu ma déggoon ñuy wax loolu naan dañu bëgg saboter màggal gi, dañu bëgg a ñaawal ndox mii nag. Yàlla taw ko ci Touba, Yàlla rek moo ko tawal boppam. Buñ ne tam dañuy def ay milliards, li bàyyi aale wax loolu mooy sama wax. Tey président Macky Sall bu investir ay milliards def ko biir Touba, ana milliards yooyu ci yan loxo la dugg? Mais mënuñu def ay tiwo naan tiwo yi dafa fatt, nañ fattar ñi. Pour lan tiwo yi war a mën a fatt? Xanaa du ñetti ñetti dërëm tiwo yi ma gis bërki dem ñu naan ay jigéen a ko dagg ak. Mais bu dee tiwo yooyu la ñuy def pour ay milliards, 30 milliards wala 26 milliards wala 50 milliards pour Touba. Xanaa duñ ne tiwo yu ndaw yooyu la ñu def pour Touba ndox yi dem te ñu am les gros moyens. Nañu seet ci Yàlla, ñu liggéey réew mi. Liñ leen di jox, ñu seet ci yenn loxo lañ ko war a dugal. Ñoom buñ ko mënta liggéey, ñu jox ko chinois yi ñu liggéey ko, parce que sénégalais yi dañuy wax ne ñoom seen bopp dañ leen di war a jox ay marché ñu liggéey ko, yor ay entreprise yoo xam ne yu mel ni ko ONAS, ñu war ko mën a liggéey, ñu jox leen ay milliards ci loxo yi mu dugg, duñ ko génnee, duñ ko wane, duñ ko gis. Donc nañu jox ñi nga xam ne bitim réew la ñu jóge ñu liggéey Touba, nit ñi mën a nekk ci jàmm. Ñi yeewoo Touba war a mën a yeewu ci jàmm, ñu xam ci lan la ñuy dox, di màggal ci jàmm, di ziar ci jàmm, ñëpp nekk ci jàmm, parce que lii bu yàggee kullu doomu aadama million woo mënta investir sa biir kër def ko Touba, di nga ñàkk sa kër. Parce que inondation bu yàgg ñàkk sa kër, ñun ñii ñàkk nañu suñu kër yaay ci inondation, parce que kër ga Mën a goo koo miraas, mi ngi ci tooy tooy, mi ngi ci ndox. Ndox nit mënu cee dëkk. Bu yàggee jasit génn fa, jaan génn fa, leneen luy raam génn fa, parce que ndox ci loolu lay dund. Kon nañu bàyyi ay fii ñu dëkk ndox la woon ak amul. Yàlla moom ay at, ay atam, at bu jot ak la mu cay indi. Fii yépp àll la woon, amul fu nit dëkkoon te fekk nekkuloon àll. Nit ñi dañuy fàkk rek di dëkk. Kon war nañu mën a tey bu ñu jëlee xaalis investir ko pour Touba, war nañoo mën a jël xaalis boobu def ko ci réew mi, seet ci loxo yi wóor yu muy dugg ka ñuy sant ak gërëm ci loo xamante ni amul benn jeexital, demul dikkul te tàggoowut. Mooy li ñuy jël xaalis boo xam ne daa dem ci ngelaw te kenn xamul fan lañ ko def. Touba mérito wul loolu, parce que Touba day recevoir ay gan. Sëriñ bi nag mënta nekk au four et au moulin, mënta lijjanti lépp. Nañu seet lu ñu war a def ñu def ko, lu ñu war a bàyyi ñu bàyyi ko. Loolu mooy dëgg, man loolu mooy sama wax.
Mais attentat bi ñu doon wax ni tam, ñu ngi ko doon ruumandaat naan dina am ay attentat terroriste. Loolu itam bi nga ko yëgee, yaay booy, noo ko jàngatee? Parce que sëriñ bi dànkaafu na ci ne dëkk bu sell bi, dëkk bu tedd bi, ñaan nañ ci ñaan goo xamante ni loolu xel mënu koo xalaat ci boobule dëkk.
Waaw, parce que li ñuy def yëfu njublang yi ñuy def Dakar ni moom la ñu yaakaar ne war nañ ko mën a def Touba. Touba dëkk boo xam ne Sëriñ Touba da ko fàkk, ay sëtam, ay doomam, lu ne ne fa. Li ñuy tappale fii di ko def biir Dakar, nañ ko bañ a yóbbu Touba. Te encore une fois de plus, Touba dëkku jaamukaay Yàlla, comme Tiwaawoon, comme Njaasaan, kon Cambérène, kon feneen, kon Njaasaan, kon feneen. Kon nanu bàyyi yëfu tappale yi ñuy jël bëgg koo lal ci Touba. Touba day recevoir du monde. Am na ci yoo xam ne waruñ ko mën a xalaat ba di ko wax wala ñu koy jëf. Am na yoo xam ne xel nanguwul ko. Nan def suñu bopp ay nit. Sénégal yi, def leen seen bopp ay nit, ngeen bàyyi caaxaan, tappale ak wax fen ak nekk loo xam ne da ngay truyaande wala ngay dox ci xelu nit ñi. Loolu yóbbu réew kanam. Nanu seet dëkk yi nga xam dañ leen war a respecté, ñu respecté leen. Ñu xam ne ay doomi aadama ñoo fay ñëw di ziar, ñu bàyyi caaxaan yi ñu nekkee. Tappale yorul réew. Wax ju ñaaw yorul réew. Takk taf duggal yëngal yorul réew. Nañu may nit ñi jàmm. Bu nit ñi waree màggali, màggali ci jàmm. Du ñu woon nit ñi waree gàmmu, gàmmu ci jàmm. Man loolu ci laa ànd, moo war a am te moo war a nekk, ndax am na ci loo xam ne sëriñ si def nañ ko jaamu Yàlla bu génn àdduna, am na ci yoo xam ne defu ko. Dëgg la, gàmmu ak màggal yëpp nekk na bidaa bu baax, mais bu ay nit di daje, nañu fexe ay borom xel wi rafet ak xol wi rafet egg fa. Que ñuy nas loo xam ne xëy na bu ko nit ñi waxee wala buñ ko waxul woon sax dinañ ko jéem. Parce que sénégalais bi nag warta rey doomu sénégalais bi, sénégalais bi warta néewal doomu sénégalais bi. Kon am na ci yoo xam ne rafetul sax ñu di ko xalaat ba di ko wax wala ñu koy jéem. Xëy na nit ku bon ku ko doon jéem sax, buñ ko waxee da koy fomm. Parce que dañuy xam ne fii ay ñun ay sénégalais neen ñoo fay daje. Kon am na ci yoo xam ne buñ ko waxee, xëy na luñ doon jéem la. Da di média tam am na solo. Bu ñu xasee ba jéebaane ko, dañuy gis ne loolu day nekk ay coups yoo xam ne dañ koy mujj ñàkk. Dootuñ ko mën a def. Kon Yàlla ñu Yàlla musal ci yàqkat ak képp koo xam ne dangaa yor xalaat bu ñaaw.
Amiin.
Fu ay mbooloo di daje.
Amiin, amiin yaa rabbi, yaay booy.